Waaw, loolu daal bëgg naa ci.
Imam, lu métti la xew Malika, moom la ñuy tëjee. Benn xale bu benn waay ju ñu ne vraiment nit ku benn waay yoo xam ne la da doon yaa ma gën a xam. Nekk ci yu xaw a safaanu daal. Moom moo jéem a àgg ci kawam ndaw su am 12 ans ba mujj ko faat.
Xibaar yi dégg ko sax dafa métti.
Billaahi.
Waaw, dafa ñaaw, métti. Ndeysaan ca Yàlla. Affaire bu métti waay. Affaire bu métti.
Dafa jéggi dayoo.
Waaw, métti na trop quoi. Man vraiment dafa am yenn genre xibaar yoo xam ne bëgguma di ko dégg daal. Waaw, vraiment su ma sañoon du ma ko dégg, du ma ko gis. Waaw, mais Vito, gis nga suñu nguur gu bees gii, suñu député yu bees yi, ñoom Cheikh Omar Bamba Diop, ñoom Serigne Bara Ndiaye, ñoom Tahirou Sarr,
Tahirou.
ñoom Samba Dang, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Thérèse Faye, ñoom Pape Djibril Fall, ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, nañ ñu indil peine de mort. Ku rey nit ñu rey la. Wallahi Vito, bés bu ñu indiwaatee ku rey ñu rey la, ñii dinañ bàyyi nit ñi ñuy rey. Nit nga rey nit nga ne da nga koy tëj ay 10 ati kaso, tëj ko 20 ati kaso. Nañ ko rey mu jeex. Parce que buñ ko reyee day tax dootuñu rey nit. Mënuñu am yërmande ba ëpp yërmande Yàlla mi bind ay jaamam. Xale su ndaw su juddoogul, nga violé ko, rey ko.
Billaay. Billaay. Billaay.
Kooku rey rek mooy atteem. Waaw, gis nga peine de mort, àddina bi ñu ngi koy appliquer. Am na réewu tubaab yoo xam ne boo fa reyee nit ñu rey la. Waaw, am na réewu asiatique yoo xam ne boo fa reyee nit ñu rey la, te defuñ ko sax au nom de l'islam. Comprendre nga? Loolu affaire nit la. Nit ku mu wér ne boo reyee ñu rey la, doo rey. Wala booy rey tamit rey njuumte lay doon. Man loolu lay ñaan, ñu delloo siwaat peine de mort fii ci Sénégal. Loolu lay ñaan. Amul ay ñi droit de l'homme lañu, amul dara. Ku fi rey nit nañ la rey. Wallahi bés buñ ko defee dootuñu rey nit. Waaye xam nga ni lii dafa yomb. Ñu naan ay mandikat nga, mandi nga léegi. Jël nañ jigéen ja, violé na ko.
Billaay.
Ba pare rey ko.
Billaay.
Léegi ñu naan jàpp nañ ko, tëj nañ ko.
Billaay.
Non, nañ ko rey.
Parfois sax nga gis famille ya ñooy dem waxante ñoom seen biir, war a waxtaan wala yooyu, wala nëpp nëppal seen biir. Doy na waar daal.
Naqari na ma trop. Maanaam affaire bi naqari na ma trop.
Bu mu la naqari waaye.
Waaw, vraiment. Ah, rey nit, violé nit, xale rey ko.
Massa
Mais loolu xool ko ci sa doom rek.
Billaahi.
Loolu ku ko def sa doom da lay métti.
Billaahi.
Waaw, rey xale bu jigéen.
Billaahi.
Def ko loolu.
Billaahi.
Ah non.
Xale bu ndaw, 12 ans, 12 ans.
Non, non,
Te imam, da ciy bëri ñu mel noonu ñoo xamante ne ñu ngi ci biir kër yi. Ay nit ñi nga xamante ne c'est des délinquants.
Non, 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 non.
Mu leer nañu ne ñii ay délinquants lañ, mais ñu ngi ci biir kër yi, ñu leen di bay bayal ak ñuy menacer waa kër ga, di leen saaga ak di def ay yëf, ñu bàyyi leen fa.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Man daal.
Kenn du ci sàq pexe, dañuy ñëw jour mu def jëyee, ñu ne ah, xamoon nañ ko, diw xamoon nañ ko.
Waaw, peine de mort daal man moom laay sàkku. Moom rek moo mën a régler rey gi. Réew moo xam ne dañuy naan sàngara, fu mu neex waaye mu ubbi baar. Réew moo xam ne drogue bi comme tulleeg màlle, yamba bi comme tulleeg màlle. Nit ñi nga xam ne daanaka ay genn wàll nit lañu. Xelu reykatu nit moo nekk seen bopp.
Wallaahi.
Loolu il faut ñu am lu ñu ragal lu taxaw seen kanam. Waaw, dinañ ko bàyyi. Mais fekk ñu ngi bàyyi nañ ku rey nañ la tëj ak dégg nga, et puis lii la droit de l'homme wax. Ban droit de l'homme moo ko wax? Ban l'homme moo ko wax? Ban l'homme moo ko wax? Ah, peine de mort moom la député yi war a wote, delloo si ko fii ci Sénégal, ku rey ñu rey la.
Waaw, l'homme bi ko wax de moo jaaxal ñëpp. Ban l'homme moo ko wax?
Oui.
L'homme bi ko wax moo jaaxal ñëpp. Doy na waar. Vous êtes sur 313 digital. Imam Al Amine Dramé moom la ñuy dalal bu soobee sunu borom al xames bu jot bu 18h30 jotee, ñu jëmale fi nga xamante ne ah.
Heure bi daa jot.
Heure bi koy jot na wala da ngaa bëgg ñu continuer?
Déedéet, man kay damay jàpp ne da ngay tàggatoo.
Damay tàggatoo de, waaye imam am na benn kii de. Combat Balla Gaye bi ak Siteu bi moom, loo ci xalaat? Signé nañ ko de.
Vito, gis nga man.
Waaw.
Lépp lu aju ci affaire làmb, Sama yoon nekku ci.
Dëgg.
Intéressé wu ma.
Dëgg la.
Bëgguma ko.
Am na ku Am na ku xolam féex fu mu toll nii.
Soppuma ko. Duma ko seetaan. Sama yoon nekku ci. Waaw, mbirum làmb moom sama yoon nekku ci. Lenn daal dinaa ko xam moom, mbër yëpp nañ xam ne làmb yii niñ koy defee dafa xaraam. Waaw, parce que ponkal moo xam ne toll ni nële, say cër yëpp nekk ci biti. Góor jumba xam ba ci óomam kenn waru ko gis, ñoom ñëpp ay sàgganu. Waaw, loolu boo ciy liggéey di ci am xaalis, yaa ngi nekk ci lu xaraam. Beneen bi, njabar liggéey nit dafa xaraam, te ko am combat di nga dem liggéey sa morom. Làmb ji dafa xaraam, nañ bàyyi tappale yi. Beneen bi, làmb yi da ngay sànk julli. Comprendre nga yooyu. Beneen bi, nit kenn du ko dóor ci kanam, yooyu diine da koo tere. Waaw, moo tax man bi ma gisee Mamadou Lo di jàng alxuraan jeeg ñu naan ay ibaadu la ak yu ma ne, dama ne booy bi day bàyyi làmb, parce que ay affaire ibaadu àndul ak yii.
Modou Lo, waaw.
Non, mais il faut dire la vérité. Dëgg la, gis naa ko muy góorgóorlu nag ci alxuraan ji. Waaw, mais man li may xaar ci moom mu génn ci yii. Làmb yi dafa xaraam. Waaw, et puis man neexuma daal. Man bu araam bi jàlleeg yooyu yëpp, man affaire làmb intéressé wu ma. Waaw, làmb ak ay affaire musique yooyu dara neexuma ci.
Waaye 100 millions ci benn ngoon, imaam, yombul de.
Mais dafa xaraam, métier mu xaraam la, dafa xaraam. 100 millions boo koy am ko ci lu dagan. Làmb en tant que làmb dagan na, mais dafa am En tant que sport dagan Waaw, boo xam ne say cër da nga koy sàmm ak yooyu noonu, ak yan nag doo ci dugal ay njabar ak yu mel yu bon yooyu noonu.
En tant que sport. Bu amul dóorante peut-être.
Yooyu noonu daanaka, mais yii ñii làmb yi kañ kenn du ci werante, dafa dagan, dafa xaraam. Dañu wax yeneen mbaa ñu tëj émission bi.
Ay ca imaam, ñu wax yeneen mbaa nu tëj kay. Ñoo ngi lay gërëm.
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm. Kontaan ci yow.
Kon nii rek ngay tàggatoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, doo tàggu nit ñi sax, xaw leen a kii, xaw leen a bégee yooyu noonu.
Waaw,
waaw, maa ngi leen di, waaw, maa ngi nuyu ñi may seetaan.
Ñaan ñaanal leen.
Waaw, ñaanal ñu defal yooyu.
Yàlla may leen xéewal.
Amiin.
May leen wér-gi-yaram.
Amiin.
Sàmm leen, jox leen bonheur.
Amiin.
May leen teraanga àddina ak teraanga àllaaxira. Asalaamaaleykum.
Gars yi ñu ne li tax li ma la laaj loolu, nañ ma defal 72 heures.
Lu ñu lay defal?
Li tax ma laaj la mbiru làmb, nañ ma defal 72 heures, dal sama kaw pour 72 heures. Ayca, kon maa ngi jaajëfal ñëpp te di ziyaar ñëpp, imam Al Amin Dramé, Jolie Sow, Ibrahima Bitey, Abi Samba Ndiaye, Marème Ley, Fatoumata Diouf, Kara Gueye, Babacar Kenem, Jolie Sow, waaw, ñoo fi ne ak yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi suivre bile live. C'est toujours un réel plaisir nekk.